Yéen bëggoo leen Aliou Sall démissionné ci bopp mairie?
Non, Aliou bu mu démissionné ci mairie Guédiawaye, parce que Guédiawaye, waa Guédiawaye ñoo ko fal, waa Guédiawaye ñoo ko jox majorité. Aliou yàgg naa war a mën a dugg ci gouvernement bi, dugg ci gouvernement bi. Waaw, ñuy wax ne ko maîtriser.
Ñun ñëpp ñoo bokk benn guerre bu ñuy guerre. Mais wax la
ngeen ñëw ci mot d'ordre bi, fee la. Fi ñu ko waxee fee la. Dugg leen ci biir, ci biir, dugg seen ci biir. Ñun doo ñëw pour soutenir Aliou Sall.
Ñu dugg ci biir.
Ñëw ñëw.
C'est ça.
Wilane, El Hadj Aliou Wilane, Guédiawaye Sam Notaire, Baye Fallou Macky Sall, Baye Fallou Aliou Sall, fas nañ yéene wekk suñu bakkan sànni ko ca xaj, incha Allahu. Bésab dund, bésab dund la, bésu dee la, bésu dee la, incha Allahu. Ça c'est fini.
Nan gis nga li ñuy wax, ñun nëbbuñu ko tey, nëbbuñu ko alik. Ça c'est fini. Nan bàyyi Aliou Sall, nan ko bàyyi, ndax tey jii li mu def si Géejawaay, duñu seetaan Aliou di démissionné. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Dañ ni ñiy wax danoo amul argument, amuñu fi ñuy teg seen tànk. Kon ñun duñu yàqal suñu Géejawaay. Gis nañ Géejawaay ni mu émergé. Gis ngeen fi boo gisee Pikine tey du roy Géejawaay, département yi du roy Géejawaay. Aliou Sall tax nan bàyyi doomu jàmbur ji, ku ko juróon yërëm ko, nan ñu dimbale. Sonko nanu may, Sonko nan ñu may, Sonko nan ñu may.
Démission ni ñëw guddi ku démission yi bëccëg, bu leen bàyyi ba Géejawaay taaru ngeen bëgg a ñëw tibb, loolu du yoon. Nit ñi xoolal Sénégal yëpp danañ génn ànd ak ñun. Ñun caaxaanuñu si lu ñu def, liggéey rek la ñu xam, xëy wàcc ak liggéey. Géejawaay nag set na, leer na, bëgguñu saytaane, bëgguñu saytaane. Voilà, c'est terminé, ça c'est fini. On a remisé de démissionner. Non, on a dit non, non.
Devant ndax depuis booba ba léegi ay nit a ngi koy wax ci presse bi. Dañu bañ nag mu dégg loolu presse bi di wax, tax mu def ko. Moo tax ñu jóg jël suñuy devant. Non, duñ ko déglu ba balaa moo ñëw. Dañu koy won wax li ñu bëgg d'abord balaa moo ñëw. Moo tax ñu taxaw taxawaay bi ba mu dégg ko bala moo egsi fii, ba buy ñëw li muy décision yi muy jël mu conforme ak li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg. Waaw, waaw, ñu ngi koy xaar. Non, buy def, buy bañ justice mu def liggéeyam, du fii lay maye justice mu def liggéeyam, ndax justice fa mu ko war a wooyee pour mu def liggéeyam, foofa la koy woo, mu dem foofa def liggéeyam, mais du fii la koy defee. Fii moom wax fi gën a yokk ay wax rek ak ay demale fekkale rek lay doon. Na dem justice fa mu nekk mu def. Bu ko justice wooyee moom dina dem leeral, ndax ba mu defee conférence de presse am waxoon na ko, ne woon na maa ngi défier quiconque, ku am ay preuve yóbbu ko, suñ ma wooyee dinaa uy si. Su ko justice wooyee mu dem justice def liggéeyam, mais du fii la justice di defee liggéey.
Buntu maire Aliou Sall laa taxaw, fii la ñu taxaw ba mu ñëw. Aliou Sall, da ngay liggéey, da ngaa baax, doo sàcc. Boo dakkee ganaar jotoo ko, da ngay laaj cuuji. Dañoo dakk Macky Sall, jotuñu Macky Sall, ñu wiiree Géejawaay. Fii ndax kekke la nandu fi bonde kuy dawal oto doo gestu. Aliou Sall day dawal oto te du gestu. Aliou moo gën ci jàkk yi, gën ci taalibe yi, gën ci sëriñ yi, gën ci màggat yi, gën ci bourse familiale bi. Aliou Sall moo yore poosam, macha Allah, ñi muy liggéeyal fii xale yi mooy uti indi di ko fay.
Aliou, toujours Aliou rek. Ñun de ñun bàyyi leen ko, may leen ko jàmm, may leen Aliou jàmm, may leen ko Aliou. Waa Guédiawaye ñoo ko bëgg, may leen ñu jàmm ah.
Yoo xam ne dañu diñ pour wax ci Aliou Sall na jógee Guédiawaye. Ñooñu ñooy ñi fi taxawoon di wax ci Sénégalais yi, naa leen référendum bi ngeen di bëgg a indi, boo leen ko indee ay dañuy daganal ay góor jigéen, te góor jigéen gi ñuy daganal, boo leen àndee ci vie bi, loolu moo fi am. Ñooñu nag ñi waxoon loolu démb, ñooñu ñoo continué tey jii. Ña nga xam ne ñoo amoon intention Aliou Sall jóge fi yàqal président de la République, mënuñu ko. Sénégalais yi dofatuñu, xàmmee nañ liy njëriñu Sénégalais yi.
Ñooñu ba léegi ñoo continuer nekk ci seen combat bi nga xam ne ci lañ nekk di continuer. Mais nag ñun waa Guédiawaye jóg nañ taxaw, Guédiawaye debout derrière Aliou Sall, pour que li nga xam ne mooy intérêt Guédiawaye, mooy Guédiawaye l'émergence, Guédiawaye jëm ca kanam, pour ni ko secteur Sénégal yëpp defee. Amul benn doomu Guédiawaye bu nga xam ne fi mu ne nii ñee nga ko dëkk Almadies wala Mamel, parce que Guédiawaye bu nekk ñu on est fier de Aliou dëkk Guédiawaye, on est fier d'être Guédiawaye waas, on est fier d'être banlieue. Kon nag ñi ngi remercier population Guédiawaye, mooy Ousmane Sonko, Chérif Ababacar Sall, ñi nga xam ne ñoom ñoo jóg, am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen yàqal, di leen bu ñu demee bitim réew nekk ay franc-maçon, ay góor jigéen, bu ñëwee fii di diaboliser doomu Guédiawaye, dañuy taxaw ni ça suffit, on arrête. Sonko na taxaw te xam ni du moom mooy taal Sénégal. Thierno Alassane Sall na taxaw xam ni moom du moom mooy dara. Taxaw fi barki Dembo Ndiaye bëgg ñu def la ministre finance, defuñu la ministre finance, nga taxaw di santé di def nekk maire centre yooyu, il est temps mu jeex. Beneen bi si topp, ki nga xamante ni mooy Abdoul Mbaye, dafa taxaw ni président Macky Sall bi muy jënd carte, li ma président Macky Sall defal sama baay Kéba Mbaye defaluma ko. Démb nga boo waxee démb nag, tey ji président Macky Sall yaa fi gën, la nga daganaloon démb tey jii nga araamal ko. Donc dañuy xam ni kon ñoom yàqaleen tax a jóg, mais defaruñu. Donc lii rek la ñu wasalaam.
Yéen jàppoo leen ni démission boobu bu koy def it, yéen waru leen ci am maanaam ay xaaj ak seen wala ngeen ci indi benn maanaam xët-xët ci wàllu woowu, ndaxte ne doon na loo xamante ni en toute responsabilité da koy jël.
Tey Guédiawaye moo daje, muy góor rawatina ndaw ñi, pour passer benn message, mooy fii nga xam ne mooy hôtel des villes bu Guédiawaye, moomeelu ñëpp la. Waa Guédiawaye ñoo ko jox. Dañoo bëgg Sénégalais yi xam ne fii maire Guédiawaye moo fi nekk. Buy démissionné ci caisse de consignation, na ko def fa mu nekk. Te ci loolu it président de la République mësu ko bëgg nommer. Guédiawaye moo génn dox ba palais, téye grille palais, mu jox ko poste de responsabilité boobu. Dañoo bëgg mu leer bu joxee xelu nit ñi. Maintenant su demee ba di démissionné ci li nga xam ne mooy caisse de consignation wala li nga xam ne moom mooy mairie bu Guédiawaye, dafa jaadu ni Guédiawaye taxee woon dem ba palais ñu nommé ko, noonu la Guédiawaye di taxawaat ne ko duñ la doo démissionné, parce que li opposition bi di demandé ñoom joxuñu la ko, da nga leen a dóor ba président fal la. Te président dafa ne woon du ma fal sama rak, falul rakam. Mais Guédiawaye moo gagné tous les élections fii ci liggéey bu am solo bu mu ànd ak waa Guédiawaye.
Da ngeen ko fas yéene xaar fii donc mu ñëw.
Tey bu ñëwee, benn baat la ko gars yi di wax, mooy lan? Dellul sa bureau dem liggéey. Tey loolu moo am solo. Tey Guédiawaye ñoo way tey di ngi leen def benn plan d'action boo xam ne danañ ko dérouler fii ci Guédiawaye, dérouler ko feneen ak fudul Guédiawaye, wane ni kat Aliou Sall doomu Sénégal la, même su nekkee rakku président de la République. Sénégalais yi témoin lañ, presse bi témoin lañu. Am na fu ñu fekkoon Guédiawaye depuis 1960. Tey ku ñëw Guédiawaye gis nu mel, xam ne liggéey na fi liggéey bu am solo. Donc li ci des mooy ñu ngi xaar mu yegsi. Boobaa incha Allah li ñuy def dañ ko wax. Non, dañu dégg ci presse bi am ñuy influence ci opinion bi, loolu moo tax ñu njort loolu, te dañ dul nangu ko ñu bett. Li ñuy def, ku mu fi fekk di ko xam, mais ñu ngi toog di xaar bu ko yegsee, bu ko defee la presse dinañ ko fekkee.
Non, léegi-léegi am na groupe bu ne dañ koy bàyyi mu ñëw dugg si wax, bu waxee ba.
Loolu waxu groupe la. Waa Guédiawaye laa wax, ñoo fi nekk. Bu leen fi presse bi fekkee, bu dee Aliou Sall dana fi ñëw, li fi xew dinañ ko xam. Mais nañu xam ni waa Guédiawaye ñoo fi daje, ñi ko faloon ba président Macky Sall am premier mandat, am deux, am second mandat, jox ko majorité à l'Assemblée nationale, jox ko majorité ci parrainage, jox ko majorité ci référendum. Tey Guédiawaye boobu moo taxawaat pour ne du ñu nangu mu démissionner wala muy jox opposition benn argument politique, parce que opposition amul Guédiawaye.